Ku baax ku ne loolu ngay rêvé.
Waaw, mais léegi man après ñoom dañoo jékki-jékki rek génn ci loolu.
Et puis xam nga garaaw mooy Oussou politique bu satta lay def.
Moom laa lay wax nii.
Waaw, Oussou politique am.
Ñoom dañ cee génn. Léegi bi ñu si génnee dem ba nga xam ne ñoom wan nañ ba Afrique ñëpp wan leen ginnaaw. Ñëpp di classe Sénégal. Ñëpp ngi léegi ñu jekki Ousmane Sonko jékki-jékki rek mbartalu dugg Burkina Faso, tagg fa tagg gaa yi. Génn waat ànd ak AIS. Non, dafa garaaw de. Léegi nag man je veux savoir lan moo xew, qu'est-ce qui s'est passé?
Il y a quelque chose.
Waaw.
Parce que Oussou moo def dara grâce.
Parce que fan temps yëpp man doon naa ko alerté naan photo Thomas Sankara ba naan teg ci ginnaawam.
Waaw, wax nga ko, dindi na ko.
Léegi indiwaat na, dafa dem léegi te statue Thomas Sankara ba taxaw fa. Am na lu xew. C'est que Sénégal dama bëgg ñuy teey ak Ousmane Sonko. Gis nga boo yoree genre nit bu mel nii.
Sa mbir baa ngi metti.
Voilà, boo yoree genre nit bi da ngay tey observé ko bu baax, xool ko bu baax, xool ya muy def.
Gis nga Oussou mi dafa jël.
Parce que ñun tamit ñoo muntul di waye di. Ousmane Sonko lu mu dugg ñu topp ko ci. Bu nee dafa rouge ba yàgg mu jékki-jékki ne dafa bëla. Bu waxee dara midi fàtte ko midi 30. C'est que yooyu loolu moo mënul continuer. Comprendre nga? Ñu xam ne ñun parce que tamit gàcce gi ñu teg ci Afrique dafa doy. Léegi engagement yi mu fay jël, ah man ñu bëri maa ñu bëri bokkuñu gis-gis nag ci affaire Burkina Faso. Man dama gëm leader burkinabé yi.
Man
Xam naa yéen gëmu leen, mais man dama leen a gëm. Man révolutionnaire la, man dama gëm loolu. Man gëmuma ay soldat moo ko jël, ay Mayga moo ko jël uude. Man xam nga laa gëm. Yow nekk révolutionnaire, soppi réew mi rek yow. Mais xoola, mais dama ne moom comme dem na fa, gàcce gamuñu teg ndara teg foofu laay xalaat, ndax mën na xëy gënaat mel ni woon moom raxasu ci ba set ndax defoon nañ ko.
Tous dara safu ko.
Waaw, moom laa lay wax nii. Léegi nag parce que léegi nag xam nga jëloon na fi ay temps di sol mbaxane wengal yeeg di sol ay affaire burkinabé.
Mais Mélenchon moom ñëw Burkina.
Waaw, boobu noonu africain bi la woon wane.
Oussou doon yaata mu bës.
Moo tax yooyu yëpp léegi nag léegi man.
Oussou man buy wax mon frère kanam gi laa xool, lu mu waxul laay jëli.
Léegi nag yooyu yëpp ñun xam nañ ko léegi. Te ñun suñu devoir mooy gis nga ni mu taxaw tax Sankara bi nii léegi xoola.
Te xool lu mu sol.
Xam nga dafa mën affaire am de.
Man Oussou bëgg a bëgg.
Non, dafa mën affaire.
Waaw, Oussou dama koy bëgg ba kay xoolal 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 fii Oussou gën a nekk Burkina bi Burkina bi.
Non, ba bul sonn, boo gisee doo xamee sax ak gars yi ah.
Xoolal ba xoolal ba et puis kanam Oussou laa mën a muñ, xoolal air Oussou bi.
Exemple boo gisee da ngaa wax a dugg la juddoo. Da ngaa fa la juddoo.
Doomu sama Sankara la.
Léegi nag man li may woo jooy mooy sénégalais yi ñu bañ a bàyyi Ousmane Sonko.
Non, nañ ko bàyyi.
Bu nee tey dafa xonk ba ñëpp ne dafa xonk.
Non, nañ bàyyi loolu.
Midi 30 mu ne dafa bëla.
Wala mu ne fàtte naa ko.
18 heures mu ne xamatu wala xam nga léegi yooyu nag la mu dimbalu ñu ngir Yàlla, parce que tamit africains yi, le président burkinabé bi xale la, ah Ousmane Sonko ko mag foofu ah.
Mën na ko
Kii moo def cagnotte 100 milliards Burkina Faso.
Mooy yow.
100 milliards.
Oussou di
Ñëw di woote souveraineté, ñëpp jug taxaw jàppale ko si. Léegi nag dafa jot nag wax dëgg Yàlla ñu mu sagal ñu suturaal ñu, parce que Sénégal moom dara bi yàqu na moom ci Afrique moom.
Dama yàq de Sénégal.
Gars yi dañuy kookul comme pas possible, dañuy jël photo Diomaye teg ko ñegi bu ma moo ñàkk sax baaxul suñu frère africain yi ah mais dañuy kookali. Dañuy taf Diomaye di ci wax yoo xamante ni vraiment yu metti yu metti la ñuy def.
Ñun suñu gàcce national bi.
Waaw, mais non, mais moo tax nag réew mi nag dafa war a xam ni réew mi dañu war a xam ne am na ay kilifa, am na ñu ko bëgg, am na ay responsable yu fi nekk, am na nit yu xam politique, ay nit yu dëggu.
Ay Karim fu ñu jëm.
Waaw, juum nañu nag, dañoo juum, moom laa wax rek nga non juum ñu daal.
Oh Karim juum nañu.
Mais loolu nag xoolal, il n'est jamais trop tard nag.
Ah man.
Il n'est jamais trop tard parce que dañu doon nappaate rek. Ba képp koo xam ne gis nga lii war ko leeral ñu ne doo ko fi waxee. Léegi moom mënatuñoo tere kenn wax, xam nañu fi mu ne moom amul mun, c'est que saa lañ mënta téye, duñ ko mun contrôler, ñoom sax mënuñu koo contrôler, xam nañu kii ñoom sax dana la jaaxal, ñoom sax ñoom dana la jaaxal ñoom.
Kii Kii fere na Oussou, kii fi ñu jëm ak Oussou, ay waay Oussou, ay waay yaay Yàlla suñu borom.
Dana la jaaxal. Non.
Karim àjjuma.
Non.
Boole si ñaanal Sénégal.
Waaw, léegi
Yàlla Yàlla bu sa suspense.
Non, maa ngi woote, ñu ngi woote parce que maa ngi tàggoo, xam naa ne ah donc ñun daal, donc tey moom suñu émission moom parce que dama ko saboté ba mu jeex, da ngaa saboté émission bi yëpp. Waaw, tey moom da ngaa rey émission bi yëpp. Donc mais nag maa ngi waxaat encore. Ñu ngi woo waa Touba.
Waaw, surtout.
Di woo waa Tivaouane.
Ndiassane.
Di woo Ndiassane. Tey nii dañu am rendez-vous ak xalif Laayeen bi.
Macha Allah.
Tey parce que kuy dugg ci kër.
C'est bien.
Da ngay kuy dugg ci kër da ngay c'est que Régis bàyyi seen yi ngeen defar, Régis bàyyi seen ngeen defar bu tax ay affaire yàq sama émission bi. Tey.
Laaj ji.
Tey incha Allah 17h, tey 17h am nañu rendez-vous ak xalif Laayeen.
Waaw.
Parce que kuy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt bi.
Laay Matar.
Te Ngor ku ne xam nga ni lébu yi, sama mbokk lébu yi ñoo ko moom.
Ah.
Foofu moom ñun la, ñun lébu lañ. Man mii sama famille yëpp ñu décédé yëpp ñu ngi alo Mberlaan gi, ñun ay waa Yoff lañ. Donc léegi ñun dañ fa am tey rendez-vous pour tàggu xalif bi.
Waxtaan ak moom, wax ko lañ fay dox ci sigil. Ñun ñëpp ay taalibe lañ nag, ñun ñëpp ay taalibe lañ, ay doomu, ñun ay doomu Yoof lañ, ay doomu Ngor lañ ñun ñëpp. Waaw, léegi moo tax dañ fay dem tàggu ko, sàkku ñaanam, parce que tamit kër gu nekk dafa am borom kër.
Waaw, am ay règlement.
Foo dem am na bunt. Donc ñu dem fa tey 17 heures la ñu am rendez-vous ak moom. Vraiment jafe lañu ko benn yoon. Ñu dem fa tàgg ko, mu ñaanal ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Waaw, mooy xeex góor jigéen. Loolu devoir la, parce que yonent bi dafa ni su ngeen gisee loo xam ne mën nañ ko baaxul, mu ne nañ ko dindi ak seen doole. Dindi ak sa doole nag, état moo koy def. Su ko état deful, yéen ngeen jëm ko def. Suñ ko mënul def, ngeen wax ko, ngeen naqarlu ko, wax ko ba ñëpp yëg ko. Suñ ko mënul naqarlu ba ñëpp yëg ko, ngeen naqarlu ko seen biir xol. Biir xol nag moom tollaguñ fa. Pour man loolu ragal yi ñoo koy def. Léegi nag moo tax dañuy dem tey si xalif bi, mu ñaanal ñu, ñu préparé suñu vendredi bi incha Allah. May rappelé waat gars yi ne leen.
Waaw, vendredi bi, rappelé nu muy demee événement.
Non, vendredi incha Allahu rabi.
Waaw, ban heure prière?
Heure prière bi, xam nga ñun dañuy daje mosquée inachevée. Fa la ñuy jullee. Bu ñu fa jullee ba pare, parce que 14 heures, 14 heures la ñuy julli foofu. Bu ñu jullee 14 heures ba pare, fa la ñuy départ, oto yeeg ñëpp fa la ñuy départ pacifiquement. Après dox nag dem rond point Ngor, dox ndànk, teg suñuy alxuraan, chrétiens yi ñaan ci liñ gëm. Ñu tuub, jéggalu Yàlla ci acte bu fort bi mu ñu wan ci immeuble bi daal. Ñu dox ndànk, romb, dem ba rond point Ngor, dem ba rond point Casino, taxaw fa def suñu déclaration.
Mais da ngeen rombaale ci immeuble wala?
Non, bu ko internet bi dañ koy romb, mais xam nga aussi, bugguma tooñ.
Dëgg la.
Bu ñu tooñ, parce que tamit borom kër gi, borom kër googu yëguloon sax ni góor jigéen bi fa la dal. Am na lu ko naqari trop. Te vraiment on lui doit du respect. Te waruñu tooñ, ñëw taxaw ci kër jàmbur di ko stigmatiser. Parce que tey bu ko góor jigéen tàggoon du fa dugg.
Te xamu ci woon dara nag.
Xamu ci dara vraiment. Loolu aussi jar a bàyyi xel. Moo tax ma wax gars yi ne leen c'est très important. Du ñu tooñ, du ñu dem si kër jàmbur di fa taxaw di ko stigmatiser wala ñuy def dara, déedéet. Parce que tamit, parce que yonent bi salaa salaam dafa ne non, bu Yàlla bëggul koy tooñ. Xeex boo gis barke am ci rek, tooñ amu ci. Te bu ñu fa taxawee rek di stigmatiser foofu rek, tooñ da si am. Mën nañ ko romb nag, bu ñu fa rombee mën nañ fa def ñaan vite fait rek ci oto bi, te oto bi du taxaw. Ñu jéggalu Yàlla, dem ba bu ñu demee ba rond point Casino, fa la ñuy defee suñu déclaration, fa la ñuy jéggaloo Yàlla fa. Te ci jàkka ji, mosquée inachevée, foofu la ñuy defee kii bi, taw ba ay def la ñuy tuubee, foofu la ñuy def yëpp, jéggalu gars yi, wàcc kaamin foofu noonu lépp fa lañ koy defee. Après ñuy soog a jóg def marche bi une bonne fois pour toutes.
Dëgg la.
Donc képp koo xam bëgg nga participer ci marche bi daal, damay jox numéro bi: 77 810 17 45.
Kii régie, tappale mu numéro.
77 810 17 45. Man sama numéro la.
Ah, sa numéro, ah.
Maa la wax li, 77 810 17 45.
Ah, sa numéro, waaw.
Képp koo xam ni daal vraiment ça t'intéresse, mën nga ñëw nga woote si. Il y a toutes les organisations ñi ngi foofu, imam yeeg sëriñ seeg ñëpp ñu bëgg jël parole, organisation yi ku nekk jël parole, ñu wax Sénégal fan la toll, woon opinion internationale que le Sénégal ne tolère pas l'homosexualité. Comprendre, damay fàttaliwaat ànd sàmm, waa ànd sàmm jikko ne leen bu ñu fàtte objectif combat bi, c'est la criminalisation, pas ay endurcir ay peine ak ay yokk.
Waaw, mais loolu tamit, mon frère, fa insister si affaire du ay adoucir peine. Du oyofal, criminalisation.
Criminalisation, ça il faut ñu insister ci loolu.
Insister, la mooy différence entre criminalisation ak ay adoucissement?
Xam nga adoucissement mooy par exemple, xam nga mun ne xam nga nii góor jigéen, acte contre nature, dañ ko condamné de 2 à 5 ans bu ñu la jàppee ci acte contre nature.
Mais li fi nekk actuellement nii quoi.
Waaw, te dañ ne l'acte contre nature commis publiquement, maanaam ñu fekk nga koy def si biti. Boo làqatoo def ko, yoon topp la dara. Léegi nag ñun dañoo teg ay loi yoo xamante ni pour apologie de l'homosexualité, képp kuy góor jigéen di promouvoir góor jigéen ci télé, wala ngay sol yëre jigéen, wala ngay promouvoir homosexualité, nekk ci maanaam nga artiste, nga encaissé xaalisu homosexuel, wala nga am financement homosexuel, wala ngay def concert góor jigéen ñi nekk ci di fóonante, yooyu genre yooyu quoi. Loolu yëpp dafa bokk ci proposition de loi bi. Yooyu yëpp ay proposition de loi yoo xam dañ ko ci, loolu yëpp dañ ko ci dugalaale. Léegi nag bu fekkee ñoom dañ ko endurcir, mën nañ ne léegi kuñ jàpp mën nañ ko def 10 ans, wala mën nañ ko def du moins 2 ans, 3 ans, 4 ans, xam nga. Te ba tey on n'a pas ils n'ont pas criminalisé l'homosexualité. Léegi rigueur bi texte bi laaj, rigueur bi mu laaj, nga xam ne dañ koy criminaliser ba pare, te déglul, bu ñu ko criminaliser ba pare dañ koy mu def mu intangible.
Maanaam expliquer.
Intangibilité mooy lu kenn dul laalate ci àdduna.
Dëgg la, lu kenn mëntul dara.
Waaw, xam nga suba mën nañu am président boo xam góor jigéen la, kenn xamul de, ko xam àdduna kenn xamul de. Moo tax dañu bëgg léegi bu ñu criminaliser ba pare, ba nga xam ne dañu verrouiller ko ba mu dëgër këcc, nga xam ne suba dañuy ñàkk Sénégal ba tubaab bu jógee bitim réew di dugal ci dara ci parlement yi, da nga naan Sénégal moom góor jigéen moom li ñu rouge la moom. Ñun bu ñu ko criminaliser ba pare, 15 ans d'emprisonnement.
15 ans.
Waaw, te ci financement yi sax am na yu ci dem ba 50 ans, ku ci encaissé xaalis, ku ko promouvoir, yooyu yëpp da ci am, maanaam yooyu su ko.
Affaire bi moom c'est sérieux.
Dafa war a sérieux.
Ah oui.
Loolu mooy image Sénégal.
Dëgg la.
Mais loolu mooy neex Serigne Touba.
Dëgg la.
Loolu mooy neex Baye Niass, mooy neex Limamou Laye.
Ak église bi.
Ñun ñoo doon sëriñ si, mooy neex jàngu bi.
Dëgg la.
Ñun ñoo doon nitu diine yi.
Kon ñun ñoo war a taxaw ci Sénégal, parce que ñoom bi ñu ci tollee, ñoom dañoo taxawoon de.
Waaw, ba mu leer.
Waaw, léegi nag, léegi jamono moo toll foo xamante ni nag nañ daan xeexalee góor jigéen léegi bu njëkk ak ni ñu koy xeexee léegi bokkul, ndax góor jigéen programme la.
Numéro baa ngi nii.
Waaw, mu programme la. Donc numéro képp ku bëgg adhérer si mouvement, si kii bi, collectif baa ngi tudd Rappel à l'ordre. Collectif bi nag du xeex góor jigéen rek ko tax a jóg de.
Ah, du ko tax.
Lépp lu Ousou Bébé engagé woon te respecté wu ko, dañ ko koy rappeler à l'ordre.
Yow Karim, caaxaan woon.
Loolu yàgg na di. Rappel à l'ordre la tudd. Lépp lu Ousou Bébé songoon ne lii dinaa ko def te respecté wu ko, ah, dañ ko koy respecté loo.
Karim, da nga soxla Ousou.
Non, sonal ñu ngi wax, sonal ñu ko, moo ñu sonal. Mu ñëw fekk ñu ne suñuy xeex, mu ñëw yenn combat yi ne ayca.
Moo ñu sonal.
Lu ñu wax mu ne waaw ko gongo, lu ñu wax mu ne waaw ko gongo.
Nax leen ba tey réew.
Nax nañ ay nax nañu doy waar, nax na ko doy waar. Macha loolu la, maa lay bëggee bu baax.
Waaw, fii la.
Di rafetlu émission bi, di j'espère que xam nga, comme ni nga koy waxee, xawaare waxtaan. Ah, dalal xol yi, féexal, wan leen ni amul pression. Ñun ci jàmm lañ nekk, dañuy waxtaan ci jàmm, waxtaane Sénégal, wan leen ni jàppaluñu kenn en nekkuñ ci benn problème.
Non, non, non.
Suñu problème, principal problème, xam nga lan la? Sénégal. Nu ñuy def ba Sénégal nekk dëkk bu dal, nit ñi bëggante, ñu respecté valeurs yi, respecté nit ñi, ñu sàmm seen kàddu, kenn du fi nekk tout di tourner autour de lui.
Déedéet.
Muy bajantu di joxoñ fii, jàpp leen fee, tëj leen fële, yooyu la ñuy dindi ci réew mi. Politiciens yi, pouvoir yi ñu am dafa bari.
Torop.
Nit ñi toppee nit ñi du yoon. Sénégal nañ ko topp Yàlla. Xale yi, topp leen seen waajur yi, ngeen topp Yàlla.
Am yar.
Ngeen bàyyi balaa ñuy sànq seen àdduna, ngeen di nekk àllu borom Mbàkke, ñu leen di fowe.
Te dafa manipuler xale yi.
Message bi loolu la. Maa ngi gërëm ñëpp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Alhamdulilah. Waaw, léegi nag régie, indi leen affiche yi. Bu ko defee, ah, mon frère, moom sa marché bi, ah, Yàlla Yàlla.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax yaa ngi taxawal Sénégal.